Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu boroom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu boroom, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam bu mag ba. Di nuyu mbokk yépp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu juróomeelu jataay ci sunu waxtaan ci suratul Fatiha. Waxoon nañu leen ne am na lu ëpp 30 tur ak lu topp. Kon am na tur yu bari yoo xam ne boroom xam-xam yi tudd nañu ko ci seeni téere. Ku mel ne imaamu Razi tudd na tur yooyu ci ay téereem, ak Xurtubi yu ak As-Suyuti ak ñu dul ñoom. Te xam ngeen ne bari ay tur dafay tegtale màggaayu loolu ak wàccuwaayu loolu. Waxoon naa ne alfatihatu ci turam la. Waxoon naa ne fatihatul quran ci turam la bokk. Tur yooyu nag am na ci yoo xam ne tawxiifiya la, am na ci yoo xam ne ijtihaadiya la. Loolu lañ bëgg a leeral. Bu dee yi nga xam ne tawfiixi la, fatihatul kitaab, sabxul masaani, ummul quran, ummul kitaab, yii asmaa ut tawfiixi la. Lu ci ne xadis rot na ci. Ndax bu dee fatihatul kitaab solo lañ ci an jële ci Abi Hurayra, mu ne yonente bi nee na an la salaata illa bi xiraati fatihatul kitaab fama saada. Kon ku jàngul fatihatul kitaab amu julli. Ñu tuddee ko loolu ngir ci lañu ubbee kaamil bi ak jàng ci julli. Ngir am nañu wax ne mooy saar wi njëkk a wàcc ci asamaan. Am ñoo ne ngir mooy saar wi njëkk a bind ci lawhul mahfuus. Ngir ñu ne alhamdu mooy ubbi yëpp wax. As-sab'ul masaani, suñu borom wax na ko, wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal qur'aanil aziim. Ñu jële ci Ubay Ibnu Kahb mu ne yonent bi dafa jàng Fatiha bam jeex, daan ne walladi nafsi biyadihi ma unsila fi tawret wala fi injil wala fi sabur wala fi furqaan misluha.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Wàcc wuñ lu mel ne moom. Maa ngi waat ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, wàcce wuñ lu mel ne moom ci Tawreet, du ci injil, du ci zabur, du ci alquran.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Lu mel ne moom wàcce wuñ ko.
Laa
Hiya sabxul masaani wal quraanil azim alladi utituhu. Kon loolu moo tax ñu tuddee ko as-sabxul masaani. Am nañu ne tax ñu tuddee ko sabxul masaani mooy fali annaha sab'u ayatin, ndax juróom-ñaari aaya la. Li tax ñu tuddee ko nag almasaani am na ay wujoox yu bari. Kon indi woon nañ ko, du jaar ñu ci jaaraat. Am na ñu ne sax ndax dafa wàcc ñaari yoon Makka, wàcc Madina. Kon ummul Qur'an moom itam ci turam yi la yi nga xam ne tawfiq yi la. Ummul kitaab ci turam yi nga xam ne tawfiq yi la. Bu dee ummul Qur'an xadis da ci roj, man salla salaatan lam yaqra fiha bi ummul Qur'an fa hiya qidaajun salaasan, wax ko xayru tamaam. Kon gis nga foofu mi ngi ko tuddee ummul Qur'an. Ñu ne li tax ñu tuddee ko ummul Qur'an, ñu ne Ummu sayyu mooy cosaan la. Te liñ namm ci alquran mooy saxal juróomi yëf, saxal ñeenti yëf, waaw, saxal ñeenti yëf. Bi ci yëkk mooy al ilahiyaat, lu jëm ci Yàlla. Bi ci des mooy almahaat, delluwaay ba. Bi ci des mooy annubuwaat. Bi ci des mooy isbaatul xadaa wal qadri lillah, saxal dogal ak xadaa ak qadar lépp ñeel na Yàlla. Te lii ñeenti yi nga xam ne mooy moom la Alxuraan ëmb, mooy al ilahiyaat, almaat, annubuwaat, isbaatul xadaa wal qadri lillah, ñeent yi moom la Fatiha ëmb. Moo tax ñu tuddee ko bi ummil Qur'an, ndax yëpp nga xam ne moo tax Alxuraan jub, moom la Alxuraan di xibaar, ñeent yooyu yëpp da caa ne, moo tax mooy aslul Qur'an. Kon mooy ummul kitaab. Ummul kitaab nag am na ci borom xam-xam yi ñu daganal ne mën nañ ko wax ci faatixul kitaab, Waaye ku mel ne Anas Ibnu Malik, Al-Hasan al-Basri ak Muhammad Ibnu Sirin, ñoom dañoo sib ñu tuddee ko ummul kitaab. Anas ak Ibnu Sirin ñu ne ummul kitaab mooy lawhul mahfuus. Al-Hasan al-Basri ummul kitaab mooy alxalaal wal xaraam. Kon tur woowu am na werante. Alquraanul azim nag moom yonent bi moo ko wax, moo ne hiya sab'ul masaani, Faatiha mooy sab'ul masaani, mooy alquraanul azim, mooy alquran ju màgg ji nga xam ne allazi utiitu jox nañ ma ko. Li tax ñu tuddee ko alquraanul azim ngir lim tàmpane mboolem xam-xam yi ne ci biir alquran, ngir moom dafay tegtale, dafa làmb tagg Yàlla ci ay melo yu mat ak ay melo yu màgg, digle jaamu Yàlla ak sellal ak reconnaître ixtiraaf ci lott gi ñu lott ci joxe yooyu, lu dul ñu am ndimbalul sun borom ak nag ñaan sun borom mu gindi ñu yóbbu ñu ci siraatal mustaqim. Kon yii mooy tur yi nga xam ne tawfiixee la. Bu dee tur yi nga xam ne ijtihaad yi la nag ñu ñëw ci. Bu dee tur yi nga xam ne nag ijtihaad yi la mooy suratul hamdi, moom ci tur yi nga xam ne ijtihaad yi la. Alwaafiya moom itam noonu la. Ku ñu wax Sufyaan Ibnu Uyayna moo ko daan tuddee tur woowu. Alwaafiya Sufyaan Ibnu Uyayna moo ko daan tudd noonu. Xanaa gisoo ne saar wu ne ci Alxuraan nangu na nga jàng xaaj ba ci rakka, jàng benn xaaj ba ci rakka, soo ko defoon mu doy. Ba mu des faate, faate moom da ngay jàng lépp mu soog a doy. Moo tax ñu tuddee ko alwaafiyatu. Ñu tuddee ko alkaafiyatu ngir moom dafa doy wëlif lu dul moom, te lu dul doy lu dul moom doyoo wëlif ko. Loolu Ubaad Ibnu Saamit lañ ko jëlee, mu jëlee ko ci yont bi. Moo ne umul Qur'an moom mën naa wottee lu ne te moom dara mënu ko wotte. Tur wu ñu ko tuddee as-salaat moom itam ci ijtihaad yi la, ngir xasamtu salaat bayni wa bayna abdi nisfayni. Ñu tuddee ko tur wii di sootu Duha moom itam ci ijtihaad yi la, ngir lim làmboo ihdina siraatal mustaqim bam jeex. Ngir Abu Saïd al-Xudri nee na yonent bi nee na ku alxuraan soxlaal, sun borom moo wax ne ku alxuraan soxlaal wëlif nga dema ñaan, ma jox la li gën la ñuy jox ñay laaj ak ñay ñaan. Suratu Sukri tudde guñ ko tuddee moom itam la ko waral moom itam ijtihaadiya la, ndax tagg Yàlla ci ngëneel ak ci teraangaam ak ci baaxaayam. Suratu Sifaa moom itam lu tax ñu tuddee ko ko moom itam ijtihaadiya la, ndax moom boo ko jàngee ci ko feebar fa innaha tashfihi bi amrillah, sun borom wéral ko. Ar ruqya saar woowu tamit dañ ko tuddee noonu ijtihaadiya la, ngir li ñu solo ci Abu Saïd Xudri mu ne yont bi waxoon na ne lan moo la xamal ne Faatiha ak mocc la. Mooy bañ àggee ci ab dëkk di sàkku ñu teral leen ganal leen ñu bañ, far sangub dëkk ba jiit fett ko, mu ñëw ci ñoom ne ndax am na ko mën a mocc. Abu Saïd al-Xudri ne mën naa ko mocc waaye da ngeen may jox weexal. Ñu nangu jox ko fanweeri gàtt mu mocc, dangar ja wàcc. Ñu am nag jafe-jafe ndax alal ji dagan na wala daganul. Bañ agsee ci yonent bi, yonent bi ne ko lu la xamal ne ak mocc la moom Faatiha, daal ne séddaleen ko wadriboo li bi sax min te ngeen jox ma sama ab cër. Ba tey tuddee guñ ko tuddee suratul munaajaat ijtihaadi ijtihaadi Yàlla, ngir jaam bi def cay diyaaleeg boroomam ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ñu tuddee ko suratu taalimil masala, moom itam ijtihaadi Yàlla, ngir teggi ni ñaan da caa nekk, teggi ni laaj da caa ne. Dañoo bëgg booy ñaan Yàlla ni ko Yàlla jàngale ci Faatiha nga defee ko noonu, kañ Yàlla, tagg ko, màggal ko, ba noppi nag wane ne moom rek ngay sàkku ndimbal ci moom, moom rek ngay jaamu, ba noppi soog a ñaan. Loolu mooy tegginu ñaan. Moo tax ñu tuddee ko taalimul masala. Ñu tuddee ko suratu tafwid, ngir moom de da ngaa joyal sa lépp ci Yàlla, ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba tey suratul kanz moom itam ijtihaadiya la, Ndax dañ ko tuddee loolu ngir làmb gim làmboo ay ndàmb yu màgg ci xam-xam ak maani. Tur wi as-Samaxsari indi na ko ci tafsiram, ñu tuddee ko suratu nuur, suratu nuuri, ngir feeñ gi mu feeñ ci bari guñ koy jëfandikoo, wala ngir leer gi muy leeral xol, ngir màggaayam, ngir la mu làmb ci ay maanaa nga xam ne xibaaratan an nuur bi maxna al quraan. Juróomi tur yi ma tudd yëpp, 20 tur yi ma tudd, 20 tur yi ak juróom yëpp, Jalaaluddin As-Suyuti indi na ko ci téere bu ñuy wax al itqaan fi ulumil quraan, te mooy fatiha, fatihatul kitab, ummul kitab, ummul quraan, al quraan al azim, as-sabhul masani, al waafiya, al kansu, al kaafiya, al asaas, an nuur, suratul hamdi, suratul sukri, suratul hamdi al ula, suratul hamdi al xuswa, al ruqya, al shifa, al shafiyatu, suratul salaat, al laasimatu, suratul duha, suratul su'al, suratul taalim al masala, suratul munajat, suratul tafwid yépp al imaam Jalaaluddin As-Suyuti wala Jalaaluddin As-Suyuti indi na ko ci téeram bu gànjoro bu am solo ba, te mooy al itqaan fi ulumil Qur'aan. Kon lii mooy liñ doon wax ci tur yooyu. Léegi nag diggoon naa leen ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu indi na ay tur moom itam ci Faatiha, ca taxawdu sixaar ak ca taxawdu subaan, incha allah ñu indi ko ngir mottale ko bunt bi. Bu ñu demee ca sawru sixaar fi sëñ bi wax faslun fi kayfiyati xadaa'i ma faata, foofu sëñ bi indi na fa ay, tudde na fa tur yu bari Faatiha. Bokk na ca tuddee na ko bi ummi kitaabi rabbika, fam naan fa in yafutka rak'atun minha fa xum bi xayri takbirin itan waji bi ummi kitaabi rabbika, ci ndey téereb sa borom. Gis nga foofu noonu la tuddee Fatiha wa suratin maa jahrin. Kon ummu kitaabu rabbika, ci ndey téereb sa borom. Gis nga tur woowu la ca njëkk indi. Waaye feneen fi muy waxaat naan fa in yafut ko rak'atun minha fa xum bi xayri takbirin waji bi xayri ummi. Fi muy wax naan bu fekkee ab rakkaa dalaa raw ci jullit suba, jugal te bul kàbbar, ci ngay dikk ci xayri umm, ci gën gi ndey. Gis nga foofu xayri umm la tuddee faatihatul kitaab wa suratin ak siran wa baxdaha ijlis wal tusahat wal tusallim. Kon gis nga ñaari tur mi ngi noonu, umm kitaabu rabbika bi xayri umm mi ngi noonu. Waaye gis nga fii ni mu ko tuddewaatee wa haysuma yafutka minha rak'ataha fa xum wa kabir watlu umma sil xisaan wa suratan siran wala tajlis. Gis nga fii sëñ bi tuddee na faatixatul kitaab um sil xisaan, ndey borom laaya yu rafet yi, ndey borom laaya yu rafet yi. Gis nga moom itam loolu faatixatul kitaab da ko sëñ bi tuddee. Kon um sil xisaan mi ngi noonu. Waaye tudduwaat na ko fii fatiha rek tout court, wa haysuma faatat salaasu rakaatin minha fa xum bi xayri takbirin wa aati fatihatan wa suratan siran te um wala tajlisan saata sax ba nem jeexee. Gis nga fii moom fatiha la indi. Kon indi na ummu kitaabu rabbika, indi xayru umm, indi ummu sil xisaan, indi fatiha, muy ñeenti turu. Waaye tudde na ko ummu zikri. Ummu zikri mi ngi naan wal tajisan saata sa xudi wa xum wa jix bi rakaatin bi ummi zikri wa suratin ak saar. Gis nga ummu zikri la ko Sëñ Tuubaa tuddee fii, te mooy ndey alquran. Ummu zikri te mooy ndey alquran. Nga ñu ñëwaat feneen, sëriñ bi indiwaat beneen tur, mi ngi ko tuddee ummu kitaabu rabbikal karim, te mooy fi mu waxee ci wàllu timis.
Wa min xurubi samsi waxtul maxribi ila maqibi safaqil muaddabi fa in yafutka rak'atu minha fa qum mukabbiran wajhar bi suratin wa ummi kitaab kitaabi rabbika al karimi al akrami. Kon noonu la ko tuddee foofu. Waaye tuddewaat na ko alfatihatul muazzama. Waxay suma yafut ko minha rak'ataani fa bi siwa takbiri ci lul kab xum bila tawaani wal taqra il fatihata al muazzama sarfa al ulumi wal munal mukarrama. Timis bu la ci ñaar rakka rawee, jugal ci lu dul kàbbar te nga jàng ci lu dul yeexe, jugal ci lu dul yeexe te bul kàbbar te nga jàng al fatiha, muy fatiha al muazzama madi buñ màggal. Kon gis nga sëñ bi tudde ne ko fatihatul muazzama, tudde ne ko sarfal ulumi, kay ndabul xam-xam yi. Fatiha mooy sarful ulum, wal muna ak mébét yi, al mukarrama madi muñ teral. Kon gis nga ba tey sëñ bi nan la ko tuddee, al fatihatul muazzama sarful ulum wal muna al mukarrama. Waaye ndax foofu la yem? Sëñ bi indiwaat na ko, indiwaat na ci beneen tur, tuddee na ko ummu zikrillaahi, ndey alquraani yàlla ji. Mu naan fa in yëfat ko, bu muy wax ci wàllu gee, fa in yëfat ko rak'atun minha fa xum wala tukabbir umma zikrillaahi wa suratan. Kon na nga jublu ndey alquraan yi yàlla ji. Gis nga ba mu demaatee ba ci biir, wa in yëfat ko rak'ataha faltuxum waccaat bi suratin te um min baxdi ummu zikri, ginnaaw ndey alquran. Gis nga tuddewaat na ko ummu zikri. Tuddewaat na ko bi ummi kitaabina, ci ndey sunub téere, ci ndey sunub téere. Ba mu daan wa baxdu xum wajih bi rakaatin bi ummi kitaabina wa suratin. Tudde na ko al ummu rek tout court, ànd ak ndey ja bil ummi muy te mooy fatiha. Kon al ummu rek bu ñu ko waxee, mu ne ànd ak ndey ja te mooy fatiha. Mu nga naan xum wajih bi rakaatin bil ummi siratan siratan taxruju waxlam bi anal fuqaha. Kon gis nga tur yëpp sëñ bi tuddee na noonu fatiha, tuddee na ko tur yi bare bare. Sëñ bi tuddee na ko ummu kitaabu rabbika, tuddee na ko ummu kitaabu rabbika, tuddee na ko umma silxisaan. Ummu kitaabu rabbika mooy nday téereb sa borom. Tudde ko umma silxisaan, ummu silxisaan, nday borom laaye yu rafet yi. Tuddee na ko fatiha tout court, waaye tuddee na ko bi ummihi, ca ndeyam ja rek, bi ummihi, ca ndeyam ja moom alquran. Waaw, gis nga tuddee na ko bi ummihi ba tey. Kon ñetti tur, ñeenti tur mi ngi noonu. Tuddeewaat ko tur wi ummu kitaabu rabbikal karimil akramil, ndeyi téereb sa borom may aji tedd, ma gën a tedd. Tudde na ko alfatihatul muazzama, fatiha ma di bu ñu màggal, sarfal xoloomi kay ndabal xam-xam, wal mu mun a ak mébét yi, al mukarrami ma di muñ taral. Kon ba tey gis nga tur woowu sëñ bi tuddewaat na ko fatiha ci biir tasawur sixaar. Tudde na ko ummu zikrillahi, ndey alquraan yi yàlla ji. Tudde na ko ummu zikri, ndey alquraan. Tudde woon na ko ummu kitaabina, ci ndey sunub téere bi ummi kitaabu rabbina. Tudde na ko bil ummi, nday ja te mooy fatiha. Waaye tuddewaat na ko, waaw. Kon yii mooy tur yi nga xamee ne sëriñ bi tuddee na ko ci, tudd na ko ci fatihatul kitaab. Ca tasawudu subaan moom itam sëñ bi tuddee na ko bi ummi, fam naan fa in yafut ko rakkaatu minha faqum bi xayri takbir isan wajih bi ummi, bi ummi ca ndey alxuraan, mu jublu ci fatiha.
Indiwaat na ko bi ummi ci ndey alxuraan.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal.
Ba tey indiwaat na fa, tuddiwaat na ko bil masaani, waxañ suma yafut ko rakkaataani fa xum wa kabiran wa aati bil masaani, te mu ngi ci jublu fatiha. Li yëpp ci tasawuru subaat la. Tuddiwaat na ko moom itam fatiha, waxañ suma faatut salaasu rakkaatin minha fa xum bi xayri takbirin wa aati fatiha. Tuddiwaat na ko fi umu dikri ci tasawuru subaan, ci ndey alxuraan. Kon gis nga tur yëpp sëñ bi ni mu koy indee ci fatiha. Ba tey tuddewaat na ko bi ummi ci ndey alxuraan ca tasawuru subaan. Indiwaat ko, tuddewaat ko watlul masaani, te mooy fatiha. Ba tey gis nga sëñ bi indiwaat na tur woowu ci tasawuru subaan. Waaye ba tey sëñ bi indiwaat na ko beneen tur, tuddewaat na ko foofu bi umm rek ci ndey alxuraan. Kon moom baatu umm rek tout court li mu ko indi ci tasawuru subaan bari na ay yoon yoon ngir jublu ci fatiha. Tuddewaat na ko foofu al ummu, wa in yafut salaasu rakaatin, wa in yafut minha salaasu rakaatin fa qum wala tukabbiran wa aati al umma. Gis nga foofu tamit al umma la ko tuddee. Tuddewaat na ko bil ummi, fi muy waxee naan wa taji bi rakaatin bil ummi. Kon gis nga tur yëpp mi ngi jëm ci fatiha ak bil ummi. Kon ci sawar subaan moom baatub al ummu ak yi ca xaroo moom la sëñ bi ëpp lu mu ci indi. Kon fatihatul kitaab mi ngi noonu, ay turam mi ngi noonu. Fatihatul kitaab lu yéeme la, lu bari ay njariñ la. Bokk na ci ay ngëneelam moom fatihatul kitaab, soo xoolee alphabet arabe, abajada arabe, 20 araf la ak juróom-ñaar, juróom-ñett. 22 yépp ñëw nañ ci alxuraan, ñëw nañ ci fatiha. 22 xaraf yépp ñëw nañ ci fatiha, juróom-ñaar moo ci ñëwul, te lool loo ñuy woowee sawaaqitul fatiha. Kon xarafi abajada yi 22 ñoo ci ñëw. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko wax yoo ba fi wax ji jeexee 20 at la ak ñaar. Noonu la ko borom diya u nayray ni indee, borom xam-xam bu mag boobu Alxaaji Ahmad Dem nee na xurufi muxjama yi 20 araf ak ñaar la ci faatihatul kitaab indi. At yi yonent bi dund moo tolloog 20 at yooyu ak ñaar. Am na lu ñuy wax juróom-ñaari araf yoo xam ne ñëwul ci faatiha, te mooy saa, te mooy asubur, ak jiim te mooy jaxiim, ak xaa te mooy alxawf, ak razayn te mooy asaxuum, ak shiin te mooy asaxaawa, ak za te mooy azulmatu, ak faa te mooy alfurqa, mooy alfurqaan.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Kon araf yi mooy yi nga xam ne ñëwuñu. Xaraf yi sax moom la ñu tuddee sawaaqitul fatiha. Sëñ bi indi na ko ca maj moo ne ni leeral ko leeral bu am solo, bu am maanaa. Loolu danañ ko jàppal moom itam jataayu boppam. Kon képp koo xam ne yaa ngi jàng faatihatul kitaab ci ànd ak worma ak màggal ko, da nga mucc ci juróom-ñaar yooyu, te mooy juróom-ñaar yooyu nga xam ne mooy sawaaqitul fatiha. Bokk na ci ay ngëneelam moom faatihatul kitaab lañ nettalee ne bokk na ci ngëneelu faatihatul kitaab te mooy mbooleem kutub yépp sun borom daa wàcce 104 téere. 100 téere yépp seen maanaam mu def ko ci ñeent ya: Tawreet, Sabor, Injil.
Furxaan. Ñeent, ñetti, ñeent yi, ñett yépp seen maxnaa ñu def ko ci benn ba muy alquran. Mboolem 103 téere yépp seen maxnaa, seen mbóot, seen message mi ngi ci biir alquran. Alquran yépp maanaam ñu def ko ci biir fatihatul kitaab. Moo tax ku xam dëgg dëgg fatihatul kitaab, man koo firi, mën a xam maxnaa yi ci nekk, daa mel ne téere Yàlla wàcc yépp xam nga leen. Ku jàng fatihatul kitaab daa mel ne jàng nga 104 téere yépp. Moo tax boo demee ca tafsirul kabir nee na kat liñ jublu ci loolu, liñ jublu sabab bi mooy liñ jublu ci mboolem téere yi mooy ilmul usul ak ilmul furuux ak ilmul mukasafaat. Ñett yi moo ne ci téere yi, te lii yépp nag mi ngi ci biir Fatiha. Comme neex nga dem xool ko ci xawaas yi, comme neex nga dem xool ko ca ruuxul bayaan. Kon fatihatul kitaab mi ngi noonu, danañ ñëw ci sawaaqitul fatiha. Kon fatihatul kitaab mi ngi noonu, lu bari ay gëneel la. Xam naa dama koy junj tey waaye du mën a àgg, ndax fatihatul kitaab def na ko jàng ci yéene joo xam ni mooy xayra niyatul ismi. Nga jàng ko, waaw, nga jàng fatiha ci dul yéene ismullahi sam, kooko yoolam bokkut ak nga jàng fatiha bi niyatil ismullahi azam, ci yéene ismullahi azam. Loolu ba ngëneelam ak nam toll kenn xamul nu mu toll. Jàng fatiha bi niyatul ismullahi azam, loolu danañ ci gën a yaatal ci jataay bii di ñëw. Kon fatihatul kitaab daal mi ngi noonu, juróom-ñaari aaya la. Bu fekkee da ngaa limaalul basmala muy aaya ci moom, wala nga limaale basmala aaya ci moom te siraatal lazina ba aaya ba saar ba jeex muy benn aaya. Bu fekkee nag da nga koo def fatiha muy aaya ci basmala, bismillah Rahmaan rahim di aaya ci fatiha, xayril maxdoobi di aaya, kon suba am nañu ko def juróom benn, juróom-ñetti aaya. Am nañu ko def nag juróom benn aaya, waaye ñaari wax yu mujj yi daa mel ne dëgërul. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala